Dañ koy utal tur bu sell. Tey nag bis la boo xam ne sunna bu wér la, waaye raw na sunna, xaqiqa bu wér la, wala ba sax nga ne mooy xaqiqatul xaqaayiq. Bis bi képp kenn ci ñun na fàttaliku ki nga xam ne mooy sang way gàmmo yi, te mooy Seex al Islam Alxaaji Ibrahim a Ñasi ak Kawlaxi. Baay Ñas mi nga xam ne gàmmoo moom ci boppam moom rek moo ci gën a yey. Képp kuy gàmmoo nag na nga yëg ne gàmmoo ki ci gën a yey mooy Seex al Islam. Kon képp kuy gàmmoo na nga wóor ne na nekk ci keppaaru Cheikh Ibrahim. Maa ne gàmmoo du walaabal, ndaxte liir bi ñuy gàmmoo xal buy saahir bi day xëy na mooy Muhammad ibn Abdullah, loolu moom xistru la, waaye luppu liir bi ak luppi luppi liir bi ki ko mën a hëmb di koy himbi mooy Seexul Islam. Cheikh Ibrahima moo waxoon ne yow Yàlla sama gaa yi bu demee xottu digg-digg may leen luppu digg ak luppi luppi digg digg, wala ko xisru ji kon égal xisru lupp wala ba xisru sambu. Loolu ñuy may ñun taalibe yi Cheikh Ibrahim bari lupp luppi luppi mënul ataay. Lii mooy meeg samay àndoon Cheikh Ibrahim. Diine islam bi ñu nekk dafa am diine zahir boo xam ne daa feebul lool, te li ëpp ci mbindaa for diine ji xem ci loolu dafa lii mooy diine ji. Mosuñoo dégg ci àddina bii benn borom xam-xam bu wax ne diine bi am na xisru, am luppu, am luppi luppi kuru Cheikh Ibrahim.
Dëgg la waay.
Xam nga pourquoi Baye ñu ne ko wax? Parce que Baye mooy luppi luppi ñun daal Muhammad. Diine bi ma nga départ ci Seydina Muhammad. Jamono boobu li fi nekkoon mooy ay yéeféer.
Wallahi.
Amutoon kenn ku gëm laa ilaaha illa Muhammad Rasulullah. Yéen sax ñëw feeñ ci mazhar boo xam ne dafay oyof ba tolloo ak ñoom ne leen wax leen laa ilaaha illa. Booba gaa yi ngi naan sàngara di def loo xam ne naka sudul noona la. Muy ne kon nag yéen kese ci laa ilaha illallah. Képp ko ne laa ilaha illallah soo dee da nga dugg àjjana. Ñu ne ko wax mu leer, mu ne man qaala laa ilaha illallah daxalal janna. Képp ku wax laa ilaha illallah soo deexee da nga dugg àjjana, waaye du boo deexee. Képp ku wax laa ilaha illallah dugg àjjana. Boo deexee lu mu ci doon ni ku nekk na nga dundee ngay deexee, te ni nga deexee ngay dekkee. Kon soo deexee ci àjjana fooy dekkee ci àjjana.
Maa ngi giñ sama bakkan mi ne islam mii lu bu diine bi mooy Seexu Tijaan. Comme neex nag nga faral ku la neex, mais man su ma doon yow damay faral kii daan.
Dëgg la de, waaw.
Te wilaayatu ka fay daane
Dëgg la.
mooy Seexu Tijaan yi.
Tijaani.
Parce que moom mooy ay wilaayat.
Dëgg la baay.
Nga ne ma lu tax? May na Alquran de yi moo ko yaxal. Gis nga Alquran moo war a Seex na gën ñëpp. Alquran mi njàng nii ba pare moo ne Seexu Tijaan yi mooy ñëpp.
Dëgg la de.
Te it moo gën ñëpp. Nga ne ban aaya moo ko wax? Question bi mooy yow mi koy laaj, kan moo ootoon islam lay laaj? Kan mooy ootoon islam? Ma ne kan mooy borom islam? Dëppoo ngeen ci ñëpp. Aaya bi dafa wax ne soo demee ca Ali Imran te jeexlu ba Ali Imran mooy waa kër Imran, waa kër Imran mooy waa kër Seexu Tijaan yi. Ña nga naan rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna.
Allahu akbar.
Déglu baax.
Wallahi.
Yéen du oto du islam. Waaye kon kuy oote iman moom kan la?
Cheikh Tidiane.
Ma war aaye bi soo ko déggul rabbana du muy rubu bi yëpp. Yow mi xam Yàlla kuy rabbu. Kon waa kër Seex ñooy wax ne rabbana ayow Seexu Tijaan inna naa naka ñun taalibe yii sax mi naa dégg nañu munaadi yunaadi aji oote mi ko oote ne lil iman an aminu bi rabbikum fa amana. Déglu lam teg mu ne rabbana faghfir lana lan sunubana wa kaffir sayyi'atina te yow wa tawaffana ma'al. Gis nga maal muslimi la. Dégg nga Abraham mooy wax yonent bi. Kon nga fal ñu ànd ak Abraham ñu. Kon Cheikh Tidiane mooy borom iman. Yéen daal moom sax ba nu woote bi ca Makka kaw koy arab yi ñëw ci moom ne ko ñun de gëm nañ Yàlla ci yow. Qad araba amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wala ma fi qulubikum. Kon nag iman ñoo ko ba léegi. Te yéen ñii xam ngeen ne am jaam boo xam soppeeku na malaaka. Te kooku noonu moo feeñ fii kaw nekk Baye Niass. Démb ci asal malaaka la woon, mu soppandi ko nag nit. Hey Baye Niass dafa yàgg ñoo fekk ñu tam say sam ak saawe comme nii, mu ne sukk ci kan moo bàyyi ne ko ya Rasulallah, mu ne ko la bëgg moom, mu ne maa mën a islam, ma mën a islam. Boo bàyyi mooy la yonent bi sax luy islam. Xam nga pourquoi? Xam nga lu waraloon am. Bàyyi mooy ihsaan, seetaan mooy iman, yonent bi nekk islam. Moo tax bàyyi mooy asal, kii mooy asul asal, kii mooy asal asul asal. Kenn doo ba ci asul asal taxaw nag xool ko ne ko luy islam. Te islam xam ngeen ne mooy lan? Mooy muhammadiya, siyaada, uluhiya. Mu ne ko islam daal mu ngi taxaw fen ci ashhadu an laa ilaha illa Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Benn iqaami salaati mooy taxaw julli juróom. Te nag du sax julli juróom, hatta loolu julli juróom. Iqaami taxaw julli rek la wax. Yow yaa wax juróom rek.
Dëgg la de, dëgg la de, wallaay dëgg la.
Yow yaa wax juróom rek, waaye iqaami salaat la ko wax, taxaw julli rek la ko wax. Te buñ xoolee julli waxtu yi day nekk juróom, mais julli gi dana ëpp juróom.
Dëgg la de.
Da nga takk ihram nga def ihram, allahu akbar, benn maqaamal foofu Yàlla ne moom foofu soo pays la, man Yàlla maa ko moom te du ma ko bokk ak kenn. Aarifi nag tudde ko nag Haahut. Gis nga Haahut bii jigéen la moo tax. Ah, boo ne Haahut jigéen ko moom, jigéen ko moom, wala saatu jigéen la,
Waaw, moom bu de.
Zaatu jigéen la, waxuma Yàlla de, zaatu laa, jigéen la.
Dëgg la.
Ma ne zaatu jigéen la.
Wallahi dëgg la.
Nga rukkoo bi nga rukkooxee foofu mooy laahuutu di xaqiqatul muhammadiya, jigéen la. Yàlla bindagul góor ba léegi.
Déedéet, góor a jafe.
Góor a jafe.
Yombul waaye.
Ayo qawmun ala nisaa. Nga def rafu mi na rukkoo, nga ne jabaruutu, foofu jigéen la, mooy xaqiqatul Seex Tijaani di Ahmad yëpp.
Wallahi.
Nga sujjuut sur bu njëkk bi, bu njëkk bi, bu njëkk bi muy mën a kootu.
Allahu akbar.
Di xaqiqa Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass.
Ñas waay.
Nga toog toog bu njëkk ba mooy naasuutu di piye Sanga Njaay. Danaa ko lay.
Allahu akbar.
Muy juróom waaye jeexagul. Nga toog ak toogaa ñaareel nag sirru bi toog nii mooy si ak Haarun ki toog nii toogaay bii law nihaaya la bidaayatu.
Allahu akbar. Wallahi. Cey Baye Ndiaye.
Mu seeg ak Haarun ñëpp am sirru. Nga ne atiyaatu lillahi, foofu mooy lan? Mooy ruuxu di góor. Seeg xaqatu Ahmad Muhammadiya am jur mboolem ruu yi.
La ilaha illallah.
Sakiyaatu lillahi, kooku mooy jismu góor la. Sëy ak xaqatul ahmadiyatu jur mboolem yaram yi. Tayyiba salawaatu lillahi, fii mooy xal bu góor la. Mu seeg bi xilaafatullahi tabaraka wa taala jël mboolem xal bu yi. Nag assalaamu alayka dér moo xaatab mooy nafsu bi di góor gi.
Yoon na.
Seeg naaso jël mboolem xarifin billahi. Lii may julli mu jeex tàkk, julli jeex na. Benn rakk bii rek ma julli, rakk yi des yëpp nag da ngay takkal rek, da ngay takkal kese nag.
Dëgg la waay. Li leer na waay.
Dina muy islam.
A gën a leer sang yaay.
Moo tax mu ne ko luy islam, luy iman, luy islam ba mu jeex. Ci gàttal yéen ñoom yow mi am xel, soo nee lay mbir xanaa xamoo ko, wala nga xam ko bi wala bu ñuy xam ko, wala nga laaj ko inkaar. Ñett yi moo xam naa ko, bëgg ñëpp a xam ko, wala xawma ko te bëgg naa ko xam, waaye xawma ko sax maa koy inkaar. Ñett yi moo Jibril nag dafa ñëw di ko laaj pour xam na ko, bëgg nañu xam ko. Mu ne ko luy islam? Mu ne ko ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, iqaami salaat, itaau zakat, sama ramadan, hajju bi. Mu ne ko sadaqta, sadaqta. Mu ne ko dëggit dëggit dëgg la dëggit.
Wala ma dafa war a wax ne ah boo lii may islam, waaye dana ko dëgg la dëggit. Kon xamoon na ko mu koy laaj. Te xamoon la ma la xam ne xamoon na ko mu koy laaj. Nee na bàyyi mooy asal bi bàyyi ñëwee ci li moom fii nu wax li sikkaraaka lu mu jàngale la ko doon laaj asro lay la wax la ko doon laaj lu jàngale. Bàyyi na fa ruuxi lu muy jàngale iqaama sàkkan lu jàngale fële bi gis mi lu muy jàngale ak itaw sàkkan fële taayirun lu muy jàngale sama war a gële sakaf na xaf lu muy jàngale ak jul bayt.
لذكراك يخوني اختصاص مودتي روحي بجسمي طاهرا سكن القصر.
Léegi gars yi lii mooy diine ji. Kon Jibril day dem. Léegi nag question baa ngi fi encore beneen demut ay Alxuraan wàcc ne ko sàkku beneen bu di islam kenn du ko nangu te lii muy islam te ñun ñu ngi sàkku iman encore ci kanam. Alxuraan ne moom yow taqi xeer islam diinam fan yuqbala te waa ji mu ngi sàkkoon iman nga sàkkoon na beneen diin muy iman. Léegi nag mu ne ko lii iman maa mën a iman borom xam-xam yi yëpp firikat yi ñu ne iman juróom-benni daraja la am, juróom-benni maqaama la am. Man ma ne ñëpp juum, borom xam-xam yëpp juum nañ ci loolu.
Ca.
Juróom-ñaari daraja la am. Xam nga pourquoi? Kii moom iman juróom-ñaari suuf la am moo tax. Juróom-benni suuf amul, juróom-benni suuf amul ci Alxuraan, juróom-ñaar moo am.
Allahu akbar.
Asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, bis juróom-ñaar, wala nga ne guddi juróom-ñaar, bëccëg juróom-ñaar, bis juróom-ñaar.
Ay Sanga Njaay.
D'accord ngeen loolu?
Waaw waaw. Li nga kan ñëpp ko gis.
Léegi baral bal la an tu'mina billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wa yawmil axir. Ñaata nga am?
Juróom.
Juróom moom leer na léegi. Boo demee yawmil axir nag ndogal yi, waaw ndogal ya ñaar la, xëyri wa sarri yi. Loolu benn la nekk. Mooy yow ak jamono nekk benn, xëy ak yow day nekk benn. Waaye yow gaa dañoo juum, loolu juumte la, dañoo gàtt xataa la xat xataa boo ko xeet juum nañ. Yow ak ba fa demee ndogal ya fa am mooy ban? Xëyri gi wa sarri ji.
Cay.
Faman yaxmal mithqaala zarratin xayran faman yaxmal mithqaala zarratin sarran.
Yara.
Kan moo ko sarr ci yéen? Xayr lañ bëgg, xayr bariya ak sarru bariya.
Waaw.
Iman boobu nag la gaa yi déggoon wax na rabbana inna samina bi. Yàlla nag yonent bi nag wàcc na ci alquran dagg ay tuboy di sonn lool. Seetaan feeñ borom iman feeñ weddi ko. Yàlla mu ne wa man yakfur bil iman, képp ku weddi iman faqad habita amaluhu fi sha'ni tabaraka wa taala.
Allahu akbar.
La nga gis yëpp yàqu na bi weddi iman. Te pareegul de, wa huwa fil aaxirati sa Ibrahim min xaasirin.
Allahu.
Ca.
Ndax bu ko iman bi daa ixsan
Gode baba da.
Waaw waaw.
Zaki dan zaki.
Dëgg la de.
faqad habita amaluhu.
Waaw. Fil axirati.
Te woo kooku weddi iman bi
Bil. Allahu akbar.
fil aaxirati ci aalam aaxira di kët bay des min xaasirin
Ah. Waaw. Allahu akbar.
day perte. Maa ko wax.
Dëgg la waaye.
Kon ay bii mooy yiifurloo gaa yi,
Dëgg la Njaay.
ay bii mooy yiifurloo gaa yi bi di Cheikh Tidiane. Bàyyi sax kontaan ci Cheikh Tidiane, kontaan lool ci yàlla wax. Moo ne kon nag gaa yi xam nga tey lu xew man bàyyi am naa sañ-sañu wuy tey Cheikh Tidiane.
Dëgg la de waaw.
Balaa wuy nag bàyyi daa bakku, bàyyi balaa wuy Cheikh Tidiane dafa bakku ci lamb ji, dukkat dukkat dukkat.
Waaw.
Ñaari mbër yi bu ko dëkk, ñaari mbër yi Borom nëbbu woo taxaw di cal borom wi cal bàyyi bàyyi na nii rek ñu xam. Mu ne kullu faal min tihaani kullu sirri maddahu sirri.
في البرايا كل فعل صار نجلا من تهام أو يمان كل سر في البرايا مده سر تهام.
Loolu moo tax bi ñuy amee rek bàyyi bàkk comme Alxuraan nee na ku ngi di Cheikh Tidiane yi faqad habita amaluhu te huwa fi Cheikh Ibrahim min xaadir bàyyi bàkku na ko. Bàyyi na ko ne yéen jaam Yàlla yi xabba allahu naas xool wax bi rek te balaa ko daa bàkku xam nga lan la bàkkoo bàyyi na wa tasmahu usni.
Hatifan kullu burhatin.
Wa tasmahu usni haatifan kullu burhatin.
Allah.
Alaa kon bihi lmaxduma antal muqassas.
وتسمع أسني هاتفا كل برهة على فمده المختوم أنت المقصص.
Xanaa yéen déglu arab way bi ku ne da nga war a dee. Bàyyi Ñas nee na wa tasmahu usni xool ñaar la boole bàyyi mooy góor wa tasmahu bi mooy yonent bi usni mooy Cheikh Tidiane man bàyyi ma ko boole kay dégg mooy yonent bi ka muy dégg mooy Cheikh Tidiane ñaari wax kii boole mooy bàyyi moo tax wa tasmahu usni haatifan haatif mooy mutasaahil bi moom ngay wax.
Allahu akbar.
Bàyyi moom ma dégg moo dégg arab wa tasmahu usni ñaar la indi foofu haatifan doon ñëw kon kii dégg mooy yonent bi kii muy dégloo mooy Cheikh Tidiane mooy tabaxa ba ka war dégg mooy Baye Niass kooku wax yow mooy mutasaahil bàyyi na ko kon wa tasmahu usni haatifan kullu burhatin burhatin kullu burhatin ci mboolem jamono yëpp nag ca jamono Asan xam nga bàyyi mu ngi bàkk si bàkk boo xam ne kenn xamul lan la ko wax fa sharifun min sharifin kullu aani wa samaani bu doon loolu bu doon saahir bàyyi kat bu doon saahir la yëngu sax moom arab la ma nga nekkoon fan sharif nekk ca Makka c'est nekk benn jamono rek mooy tamit Faas benn jamono kon day jeex bàyyi na kullu zamaani la wax kullu aani wa samaani xam nga mooy lan allahu sharif la lii de ku diggu Yàlla bokkoo ci ku diggu làkk bambara sërëxul yi bokkoo ci lii ma ne allahu sharif la waaye Rahman min sharif bi fu mu jógee sharif la génne.
Wallahi.
Allah mooy sharif mag bi mooy sharif bi min sharif bi ne mooy Rahman cëm rafet na bàyyi jaajëf waay.
فشريف من شريف كل آني وسمان
Kon loo xaajal siis
من شريف كل آني وسمان شريف من شريف كل آني وزمان فشريف من شريف كل آني وسمان فشريف من شريف كل آني وزمان.
bismillah. Fam may Kon bàyyi ngoon ci fa sharifun min sharif kullu aani wa samaani way boobu ma ne plan saay la bàyyi gëg bàyyi dafay galam dafay gëg xam nga gëg mooy gàtt parce que benn jamono la ñu soom feeñ nekk su ca Màkk benn jamono Cheikh Tidiane ca Faas mu ñu dee mu jeex waaye bàyyi def ni fa sharifun min sharifin kullu aanin wa samaani ci mboolem jamono yépp nag yow mi dégg bambara nag ma làkk la espagnol doo demati waaye bu dégg bambara dégg espagnol wala espagnol nga dem wala bambara nga dem ma ne kon allahu sharif la waaye dafa génnee Rahman du min sharif bi Foo jamono asal la. Boobu juddoo boobu moo tax mën na fa xam dara.
Déedéet.
Kooku nag lantaraan yi du gis loolu xale la. Lantaraan yi moom boo ko saxee doo gis lii. Jamono boobu ñëw. Alhamdulillah. Sharif la. Waaye lu tegu.
Rabbi Rahman.
Rabbi Rahman rahim.
Min sharif.
Sharifun min sharif.
Sharif la min sharif. Yow mi dégg am nga laa wax de. Yow mi toog fii te dégg am nga yow laay wax. Boo déggee sorxal doo dem am nga la ngay dégg fii bu dem. Wilaayatu xewle. Iyyaaka na'budu. Sharif la. Lu fa génne wa iyyaaka min sharif.
Sharifun min sharif.
Sharif min sharif. Wilaayatu jeex. Pay bi ubbeeku. Ci xilaafatullahi tabaraka wa taala. Pay bi nag dal. Moussa de Santane. Sharif la. Xëy ma bi min sharif. Kon kullu aalin wa samanin.
Saara kahfan nag lil baraaya.
Wa saara kahfan lil baraaya. Wa saara kahfan. Gis nga këf googu mooy buntu bi daa foni lil baraaya. Gis nga Muusa boobu xam nga moom. Ahlu tadaani ñoo ko moom.
صار كهفا للبرايا مرسلا أهل التلاني كل فخل صار نجلا من تهامي أو يمان.
Loolu moo tax wayu baay yëpp xam-xam la. Ñëwal ñaar bi. Ok. Wayu baay ñes cuune du xam cuune. Bàyyi wax ak cuune yi. Ay koppati koppati lool ay kaala kaala yeeg du loolu. Du loolu. Lim doon xam na lan la nga yeew. Seet kay wax le kenn waxut. Nga sukk ci kanam. Loolu ko muus. Kooku may nanditi nanditi.
Dëgg la waay.
Waaye gars yi sol kaala nga sol kaala. Mbaxana nga sol mbaxana di tubaab tubaab bi te xamoo dara. Yow muusoo. Moo tax mbaam muusu. Maam ni mu toll. Xale bi di ko nax ba laxaab ko war ko. Muusul. Ay su muusoon. Dafa doon tëy yoo koy defar bàyyi ko fa. Fas muusul. Gëlëm xam nga ne muusul. Mu gëlëm muusul. Soo gée gars yi dañoo amee doole. Tey gars yi da koy nax di ko nax di ko nax nax tey ba du yar. Gëlëm dañ koy nax di ko war. Ñey ñu koy nax xam nga ñun ni ngandee ay muusu. Xam nga ko tegoon. Kan dana mucc àddina bi di wax lu kenn waxut ñu witt ko. Moo ñu bëri ba gars yi dof. Moo tax ma ne kon nag bàyyi sama laaw te la waxee ne wax du rëy di rek comme Yàlla moo ne wa man yakfur bil imaani faqad habita amaluhu. Comme bàyyi xam ne gars yi yàqu nañ ne kenn baax la tukkul Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane dafa boole bàkk moom itamit même Cheikh Tidiane dafa bàkk moom it moom dafa bàkk. Cheikh Tidiane dafa bàkk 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 boo xam ne ba asal ca asal kenn musu ko wax pour moom. Kon Cheikh Tidiane bi naa fa ñun ñu toll. Mu xool ñëpp yërëm leen. Ni ana bil waadi. Wala wannaasu kulluhum bil waadi. Waaye bii wax tuutiwul de. Mu ne ana man Cheikh Tidiane bil waadi man ci xur wi. Man rek dong man ci xur wi. Waaye ñëpp ñu dul man ñu ngi ci xur wale. Xam nga xur mooy ban? Mooy ñi ko riir yi. Xam nga fu mu toog? Xur wilaayat. Moom moo toog ci xuru iman. Cheikh Tidiane moo toog ci xuru iman. Muy wilaayat. Ni ñëpp toog foofu ci xuru riir iman. Moo tax ana rajjuha min qaaf ila qaaf. Man maay góor penk may góor sow. Léegi nag borom ihsaan génn. Borom ihsaan mooy sax islam. Génn xool Cheikh Tidiane yi na ko yaay sama sang bi de, waaye sa tarixa bii nga indi nga ne ko jàpp taxe man.
Man tey ca ma maa ko tëj. Te man génn beneen décret, man génn beneen décret boo xam ne ku jàpp tarixa bi taxatu mu ci léegi. Ñu ne ah bàyyi ma ne waaw waaw, ñu ne ko bi mu ne isnaadi laysa minni wala min fii shay'in nag ñaar bokkuñ ci man te bokkuñ sax tarixa Cheikh Tidiane ci dara. Ñu ne kan la mu ne kii dem tarbiya ba yegg ci Yàlla te dëpp bokkul tarixa Tijaan ak ku ci sa tarixa la ku ci tarixa kese kese xeegoo sax ci Yàlla mu ne bokkul tarixa Tijaan. Kii mahjuub la, kii majzuub la, ñoom ñaar ay yàqal lañ. Gis nga képp ku ne Yàlla mu yàq suuf si mooy yaay moo tax Alxuraan mu ne inni yaa jooja wa maa jooja mufsiduuna fil ardi. Kon yaa jooja mooy lan taraani
Mahjub la ilaha illallah
wa maa jooja mooy baa amul xalifa.
Zul Qarnayn.
Keneen lan taraani kii mooy yaa jooja. Keneen baa amul xalifa yaay maa jooja day mufsiduuna fil ardi. Sul Qarnayni, Sul Qarnayni borom ñaari xarnu yi te xarnu sariatu ci jànkat yi la jànkat mu tudde xam-xam. Xam nga nu def xarnu 100 ans ñu ne tiima bu nekk rek am na ku ñëw beesal islam 100 at. Kon islam dana bees, kon dana bees bay ma doo bees te islam moom ñaar ko beesal. Islam ba mu nekk islam ba léegi ñaar rek ko beesal ko. Troisième mooy ñun te fii leen Cheikh tamit beesal na ko, bàyyi beesal ko, ñu beesal ko mu jeex. Jaddidu imaanakum bi qawli fi kulli zaman. Bàyyi na fa waqti wa saxati saraftu salaatan wa man minhu surtout jeela salaatu mu ne téeméer yu nekk rek am na benn xarnu bu am. Kon day bëri, kon day bëri. Te billahi lazi laa ilaha illa hu te asal ba léegi ñetti xalifa Yàlla boo fi amago. Xalifa Yàlla yi ñett la. Aadama da koy nax, du xalifa Yàlla. Aadama da koy nax majaas la. Ci ka la ko yónni, ci la la wut Yàlla bañ ko yónni. Te Aadama melokaan la, melokaan lañ ko ci melokaan lañ ko bindee moom. Inna laa xalaqa Aadama xaalaa kan la melo Yàlla. Kon ci kali bi ne waa ji kon nu mu ne xalifa Yàlla, xalaqa du benn xalifa Yàlla, dañ ko copie. Inna Allaha xalaqa Aadama ala suurati wa qasafahu fil bahri.
Ah waay, dëgg la waay.
Géej googu nag mooy géej Cheikh moo tax Aadama du xalifa Yàlla, Daawuda du xalifa Yàlla. Daawuda he jàng bi tiit nga, jàng bi tiit nga, tiit nga. Daawuda du xalifa Yàlla, nga tiit looy tiit. Te Alxuraan wax ko, yow yaa di barka yaa déglu Alxuraan. Yaa Daawuda inna jaxalnaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq. Ah, kan ma nekk fahkum bayna naas bil haqq? Kan bayna naas? Ah, diggante ruu ak ruu ak yaram kan ma ko boole? Du kooku mooy fahkum bayna naas bil haqq. Càkk la ko àtte moom ne yow sifa yow bàkkaar nga, isu bàkkaar nga, kaay xaq ma effacé leen yi ñaar ngeen toog foofu. Fahkum bayna naas bil haqq li la ko Yàlla wax. Kooku du juum, Yàlla wax du juum. Moo tax Daawuda mooy seexal islam, Adama mooy seexu Tijaan yi. Suuru ba nag kooku mooy Seydina Muhammad. Inna Allaha xalaqa Adama, inna Allaha xolal inna Allaha xalaqa, inna Allaha boobu mooy uluhiyya, mooy yuntal Muhammad. Xalaqa ci boolu bindee Adama mooy yaram, Adama mooy yaram, ci ruu lañ ko bindee. Inna Allaha xalaqa Adama ala suurati fi wa qasafahu fi bëri xilaaf la tabaraka wa taala. Ñu solo ko ci biir xilaaf ci xol bi mu dee. Loolu mooy Adama. Moo tax nu boobu yëpp benn xalifa Yàlla fa am, kan la? Seydina Muhammad. Ñett ñëpp xalifa yonent bi lañ. Amut maa ko wax kay, man kay dafa maa ko wax kay, te ñeme naa ko wax fu ne. Allo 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 allo.
May sangu yonent bi taaqara ba'du rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin hayral qalba wa lubba.
تأقر بعد الروم وهو مقدم فجد بجد العين يرى القلب واللبا.
Kon boobu yëpp yëpp min Aadama ila Isa. Ma jox ma wax leen lu gën a garaawati, amu ci ñoom kenn ku Yàlla yónni. Ay sang ñay li ngay wax lan la?
Wallahi.
Yow sang ñay li ngay wax lan la?
Cay.
Maanaam min Aadama ila Isa amu ci kenn ci ñoom ku Yàlla yónni. Ñoom ñëpp xëy ba sama waa ji xëy bi gentleman ñun te gentleman yónni bi.
Wallahi wallahi loolu leer na waay.
Xoolal xoolal ijaabul asam bi xaqiqatul Muhammad dafa muur gaa yi.
Cay.
Ñun sam yónni gaa yi, gaa yi tiit na Yàlla moo yónni te yónni moo la effacé. Bii rusulu wa aqtabu haamu wa sutu waxat tarako sabaxoo raxwa
Cay. Loolu
lay baa ngoog. Bii rusulu wa aqtabu haamu wa sutu waxat tarako mi sabaxoo raxwa sallallahu alayhi wa sallam.
wallahi hamu.
Kon Adama ba ci Isa noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen moo la yónni, xamee ko nag xëy bi rey leen ñu tiit ñu ne Yàlla moo yónni, fekk yónni moo la yónni sallallahu alayhi wa sallam.
Cay. La ilaha.
Sax ne luy sa preuve, Quran nee na kataba Allahu laa ana wa rasuli, ana wa rasuli, man may gañe, man Muhammad ak sama yónni ñooy gañe sallallahu alayhi wa sallam. Xam fi gañe yonent du may liw wala kuy dégg, kuy gis, kuy noy, kuy wax.
Dëgg la waay.
Nuuhun, Ibrahima, Moussa, Isa ñooy gañe.
Ana wa rusuli.
Ana wa rasuli,
La ilaha illallah.
ana wa rasuli, man maay gañe sallallahu alayhi wa sallam. Mu duutu googu nag bi mu jeexee ka ko naan ka naan nubu bu nubu du jeex tàkk desul xonce. Naanaa la yonent Muhammad, naanaa la yonent bi dafa naan nuboo naan ba nubbu lekk ko tariix.
La ilaha illallah.
Kooku mooy Cheikh Tidiane yi. Weddi nga ma
La amri.
la wet dama ko weddi. Ah boo weddi ma lay de lay dafa bëri, dafa xaraam. Moo tax yaram dafa ŋaañ wuroo jarax ma lekk ko ci biir. Lekk na gaay bi, xoolal dafa lekk Nuuhun, lekk Ibrahim, lekk Moussa, lekk Isa, lekkal ñu daal Muhammad. Waaye moom daa feeñ. Babacar feeñ, Omar feeñ, Ousmane feeñ, Xalifa al wilaayatu tafajjarat saafiya wa samura maa sax yuru ko man aqal muwahiya.
لعمري عصى الشيخ عين ولايتي تفجر من بحر نبوة صافية.
Loolu cuune du ko xam, cuune moo tax Cheikh Tidiane moo naan. Xam nga dafa mel yonent bi Yàlla bu amoon maqaama yu kawe ba yëg dooleem ji ne Yàlla daal dama bëgg sa minaafoon yi ku ñëw yonent Yàlla Suleymaan ne Yàlla dama bëgg sa minaafoon yi nga may ma rek un an ma dundal leen. Yàlla ne ko ah Suleymaan loolu mënoo ko. Mu ne ko un mois boobu, mu ne ko mënoo ko. Mu ne ko benn fan boobu, mu ne ko ah mënoo ko waaye essayer. Suleymaan jël penk ba sow ba jax ba jëkkoo suuf lépp def ko ay lekk. Ah moom te gën a loolu de penk ba sow xarfu ak ba jax ba jëkkoo suuf lépp def ko ay lekk. Xoo nag na mi def na génn leen benn waay génn ci géej gi ne ko fuuf moom kenn kese nag ne ko ah ne ko nag xaaral lii ñu ko na la kat ñu ko naan de 3 mois trois yi lay lekk ba.
La ilaha illallah.
Kooku mooy kan? Kooku mooy kii waxtaan ak yéen. Barka Baye Niass. Ah yaa ngi foofu mën a koo firi li tubaab di wax. Yaa ngi foofu lii xamoo ko la ko di bàyyi wax waaye xamoo lan la. Lii de nga bàyyi di ko wax xamoo lan la.
La ilaha illallah dëgg la dëgg.
Dëgg la waay.
Man maa la wax lan la, man maa la wax lan la. Géej gi dafa nekk géej gi. Ko toog ci gën a wakkanu xaar xaalu alamaay. Moo ne bëgg ci génn ne ko waaw.
Oh.
Na ko lii ñëwoon na la kat dafa ñaar.
Dëgg la waay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah ah
Oh waay. Allahu akbar.
yeneen tool nit ñi xam ne ñu wax lan la ilaha illa
Oh waay. Leer na waay.
xaalam bi ñu nekk.
Oh.
Tajalli al mahbub haqqan barhamu
Waxal ni habdu sati fa duxul fi la hadrati dugg sama hadara duggal sama hadara taw naw kar.
li hadara la ilaha
Ah waay. Waay li garaaw na waay.
Allahu akbar.
Gis nga sama bi nekk nii nit ñi nañ noppalu. Ku boo noppalu bëgg a nelaw ba yàndoo te kenn du lay yee na ma tus paas ay kër sa nga jaay.
Am na borom.
Sinon da nga sinon doo ne nelaw baax. Boo yee ñu yee la jógal jaamu Yàlla nga tiit rek tiit rek ruba ci ngay dundee ruba rek. Waaye nga ñëw dal nelaw ba midi lekk yàpp toogaat ataya la ilaha illallah.
فعش كراها ما دمت تدري محمدا فداري اسم المأمون في الدهر وفي
Xam nga sa Ibrahim du man bu koy la bind.
Mukk baay. Amul.
Li yëpp nag bëgg lu bàyyi rek la nag. Ku ñëw fii ñëw sax nga sax jaay boppam wax déedéet bàyyi laay wax. Waaye bàyyi ak sa jaay nag bu leen taqale. Bu leen taqale bul juum. Bul juum ba taqale leen de safara nga jëm de. Allah wa rasul ahaqqu an yurduhu. Du an yurduhu ma an yurduhu la. Laa di arab. Loolu moo tax gàmmoo neexuloo def.
Dëgg la baay.
Ndeysaan bi ma ñëwee ci gàmmoo xool mi daa foon dama rus dama bëggoon jooy. Waaw sama dafa daw. Ma xool ñi waa ñii lan la leen war a wax tey. Lan la gaa yi bëgg ma wax leen ñii. La ilaha ma xool gaa yi rek xool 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 ko say say rek. Xaali yi métti ba métti ku bëgg ñëpp di déglu sax la war a wax.
Allahu akbar.
Ndeysaan. Oh ma rus.
Oh baay.
La bàyyi waxoon ma rus. Xam nga yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam yonent bi mu def Isra wal Mi'raj lu gaa yi lu kenn xamul bàyyi rek ko xam nag loolu bàyyi rek ko wax. Bii rek Isra wal Mi'raj Yàlla ko ne imtihaan. Xam nga imtihaan yaay kan yaay kan yaay kan yaay kan yow. Loolu ngeen wax noonu yonent loolu yëpp lañ ko jëkk a def. Yàlla na yonent yaay kan. Dafa naaw bàyyi ma dafa naaw asamaan asamaan jeex. Yaa Muhammad mu ne ko labbayka mu ne ko asamawaatu liman. Kan may asamaan si?
la ilaha
Qaala laka ya rabbi.
laka ya rabbi,
Yaay asamaan dara amul yow.
laka ya rabbi,
Yoon salaam dugg suuf si. Dem suuf si bëgg a jeex. Yàlla yaa Muhammad mu ne ko labbayka ah ara duuna liman yaa Muhammad suuf yi kan la?
laka ya rabbi.
Man laka yaa rabbi. Asamaan jeex suuf jeex biir ba adu ko taw. Ñun te dem lab ci xadru ko taw nekk waa ji nag. Ay Yàlla nag xool yëpp na ko ah léegi lu des. Yaa Muhammad mu ne ko la bëgg mu ne ana liman man kan moo moom man maay kan. Ndeysaan fa qaal alxayyaaw mu am kersa. Sujud sujud sujud. Bàyyi ma ne ma am kersa si laaj bi. Kersa googu nag mooy xam nga luy firi mooy man maa la moom la ko waroon wax man maa la moom. Yonent bi bi waxee bi mu rusee rek Yàlla tontu ko. Xaala ana liman salla alayka yaa Muhammad man kii moom mooy ku jul ci yow xam nga rawatina yow. Moo tax yéen bi nga jël ci lu ngeen wax da ngeen jël ne lan ne ana mu naan yéen ñëpp da ngeen jël ci yonent bi ne ma Yàlla kon yéen a ko moom yonent nag moom waaw. Billaahi lislaam daal yéen ñëpp da ngeen jël ci ne ana mu naan moo tax Yàlla ko xaala ana liman salla alayka yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku du mërëma gaay kooku ne day dëgg si wu man akara ma'rufan fa huwa xurufal muxtaaru ila bi nafsihi
Ila bi nafsihi.
ila bi nafsihi ila bi nafsihi wala ila bi sirri ila bi ruuhi non ila bi jismi wa ila bi nafsihi.
Bi moom leer na nañu moom nañu.
Boobu dafa leer bul utal beneen buntu amoo moo am foo jaare.
Léegi nag tey ñu ñëw ci gàmmoo, laal ci tuuti ci gàmmoo, tuuti ci gàmmoo, parce que ñu doon xësal lépp gàmmoo, lépp na gàmmoo la, waaye gàmmoo bii tax ñu gàmmoo gàmmoo. Baye Niass dafa xool juddu gi ba juddu gi, mu ne ko akrama laahu xaama wa shahr wal yawm wal mën a fa jot. Xam nga fa jot xalil la bay wax xalil yi lamyee baa tax lamyee bi woy bi lamyee bi lamiñ mu damm mu ne xalil waaye lii fa jot habibi la habibu la jëlil qadimi qadima ñu naan ko ala kulli jubal.
أكرم الله عاما واليوم وشاء روى يوم ميلاد فاجب خليلي.
Yonent bi nag kii maanaam
La ilaha illallah.
dafa juddu te juddu ci xat mi,
Ah,
dafa dem ba xat mi jeex mu dur juddu. Waaw moom bu ñëw ci xat mi, xat mi di pour ci yeneen at yi
xajul si at mi.
ayu ci at mi
Barke waaye xajul si at mi.
ba soxla weer wi xaju fa, dafa dem weer wi jeex mu dur juddu. Kon borom fukki fan yi xëccoo ci moom. Mooy yow ma ci bis bi juddu ci bis bi, dafa génn xat mi juddu, génne weer wi juddu, génne bis bi juddu, wàcc fa mu wàcc.
Waaye loolu garaaw na baay.
Soo ko wéetee ma laaj la ko, boo nee laa ilaaha illa ñaata araf nga am? Après lay wax mu door juddu, génne fukki weer ak ñaar.
Muhammad Rasul.
Boo nee laa ilaaha illa day nekk fukki weer ak ñaar, nga ne moo rek mu juddu.
في يوم اثنين اسم
Yow yaakaar nga góor bàyyi ko muy si dama koy tooñ.
في يوم اثنين اسم دايب عددا قد جاءنا المصطفى أكرم بسرس.
Lii mbindam Baay Ñas la,
Leeroo leer.
lii mbindam Seexal Islam la, Baay ñu ma bind lii.
Ñes ni waay.
Bàyyi ne fii yow mi ismayni ismada yàbbun yaa ak baa aadatan foofu nag kat jaanal Mustafa akrim sa ras.
Isnayni.
Xaa yow dugg arab bàyyi mu ne fii yow mi isnayni, gaa yi nag bu jàng arab naan isnayni mooy lundi, lundi isnayni rek la ñoo ñaar rek ci bis ñaareel ba rek. Fii yow mi isnayni la mooy bis ñaareel ba, yow mi lay wax isnayni bis ñaareel ba rek. Bàyyi wax de fii yow mi isnayni ismada su paasee lan yaa ak baa, yaa lan la du 10 ba 2 muy 12 su paasee na bu 12 ba yi paasee la mu dul judd. Xat jaana Mustafa ak këram bi sa ras. Nga ne ma Sanga Ndiaye nu nekkee 12 mois yoo xam ne mun ci judd te at mi lañ xam ñun. Ma ne la waaw, xat mi ñett composé bàyyi yonent bi dafa am ñeenti weer, mooy waahidiya, muhammadiya, siyaada. Yow mi xam uluhiyya bàyyi yonent moo ko moom.
Dëgg la.
Yaay ji moom rububiyatu, ahmadiyatu, wujudiyatu, xatmiyatu, yaay jee ko moom. Moom bi ñëw ihaatatu, ah ihaata xam nga lu dama nekk ihaata moom ndey bàyyi la boole, dafa boole yaay ihaata xalax min xalax xalax ihaata la, dafa lonk ak lonk la, moom mu boole ñaari lonk yi. Ihaatatu xilaafatu wubuudatu katmiyatu durubuti kat bi kat mi suul taxaqaqa wasaara rukbaanan sarkan wa maghriba.
بربة كتم الكتم سر تحققا، بربة كتم الكتم سر تحققا، وصار به ركبان غربا ومشرقا. بربة كتم الكتم سر تحققا، وصارت به ركبان غربا ومشرقا.
Léegi maa ngi ci juddu ga, léegi gëm ngeen ne juddu ci at mi léegi xanaa
Waaw.
wasa ak weer wi juddu ci weer wi fukki fan yi baayam la awloo rahmatu, baayam mooy rahmatu mooy yontal Muhammad, awsatu wa mafira mooy yaay ay ko xit ko mel mooy ëmb ba mooy bu juddoo nag day génne weer wi dooru juddu sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah. Génn na wéeru. La ilaha illallah.
Ay bàyyi góor la, Bàyyi moo ne bis bi sax daf koy génn door judd ca diggante bi guddi bëccëg la juddoo.
Wallahi dëgg la.
Xoolal guddi gi mooy baay ji, bëccëg mooy yaay ji, bis mooy ëmb bi. Après diggante guddi bëccëg nag mu génn fa la.
La ilaha illallah.
Kon nekkul ca biir weer xat mi, nekkul ca biir weer wi, nekkul ci biir bëccëg. Xat mi mooy Seydina Muhammad, mooy baayam. Maa ko wax, weer wi mooy yaayam. Xëmb ba nag muy xëmb mooy moom, waaye bu juddu nag kon akrama la waxaama wa sahara wa yawma wa man foofu jot xabibi wala xabibi bul tiit, parce que xam nga boo nee xalil yi dëgg la, waaye bàyyi ma ne xarit day ñaan ñu koy may.
Cay. La ilaha illallah. La habibi.
Xat bi la moom day ko jox te kenn du ko ñaan. Moussa xalil la, Ibrahima xalil la, Nuun xalil la, ñëpp xalil la. Moo tax ñoom ñoo sàkku. Ibrahima daf ne Yàlla man maa ngi dem sàkku Yàlla gindi ma. Kon dafay sàkku. Moussa ne yow Yàlla dama la bëgg a gis, unzur ila jabal. Waaye yéen moom lu koy wax subhaana asra dafa yóbbu ko këf ko yóbbu ko fa ko neex, moo ko jëf sa laaj.
Bi abdi.
Moussa dafa tiitoon,
Dëgg la de.
ñoom gars yi ko ne ko da nga am problème, waaye Moussa moo arfadal maa sàkkal parce que maa takkal moom ko rafet sax sallallahu alayhi wa sallam. Wax waaye ba ñoom Moussa waqara Moussa saxiiqa. Kon ba léegi ñu ngi ci gàmmu gi. Léegi nag Baye Niass nag laay bëgg a andi benn wëy jeexalee ko. Non, su ngeen bàyyee kenn du gàmmoo de, may dana gàmmu bët set.
Ay defal lépp nag.
Kon du neex, non du neex.
Waxal lépp.
Làmmiñ yu wutee dafay neex. Xam nga lu tax muy neex? Xam nga bët dafa ñëw pour gis, bakkan noxi, làmmiñ wax, ah nopp dégg kay, loxo jàpp, tànk dox pour mën a neex kay. Ah waaye bët bëgg si dañ dem ah na ñëpp wax rek la ñu utee asli
Cay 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 cay.
fum
Oh, Allahu akbar.
tunal tunal da jëfay tunal
Hunal. Hunal.
fum téye ko téye micro bi rek.
Allahu akbar.
Xam nga la nga xamal ne Baye Niass du nit. Xam nga li xam ne sekk la Baye du nit. Moo la lu tax Baye du nit. Alxuraan dafa wax bu yàgg rek benn wax la bàyyi la ko tontu. Dafa yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha wabtagu ilayhi l-wasiila wa jaahidu fi sabiilihi la'allakum tuflihuun. Loolu Alxuraan loolu wax benn la ko wax ci noppi.
Waaw loolu.
Bàyyi ñëw fii Sénégal juddu toog fekk gaa yi fi ko mu ne ah wasila boobu nag état yi mu ko fi ci Alxuraan. Ñu ne ko bala mu ne qul in kuntum tuhibbuuna fattabi'uuni, moom wasila lay firi, mooy firi wasila bale. Wasbir nafsaka ma'a yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal asal, wasila day firi wasila bale. Wa tabbi sabila man anaaba ilayya day wóori wasila bale. Xam nga lii mooy lan?
Ay sa ay riir.
Xam nga lii mooy lan? Gis nga boo déggee qul in kuntum tuhibbuuna fattabi'uuni mooy kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu. Kon boobu yéen moo ko moom, maa ko wax. Bu déggee Alxuraan ne faqtulu wasal sama seen dox bil qad wasal rayal bakkan bi pour xam kuy Cheikh Tidiane. Wa tabbi bàyyi naa man dama yóbbu gaay ci Yàlla, man anaa bis may man maa yóbbu gaay ci Yàlla. La ilaha ñett ñii nag kenn ci wasila. Kii day jàngale wasila, kii jàngale wasila, kii jàngale ñoo ñëpp bu ñu ne ba fañ xem képp taxaw nag maa tax bàyyi góor la wasila door juunoo. Bàyyi na ko luhu wasilatu tunnal
Hunal.
wa hiya tustahal li xëyri.
Tum. Oh.
لو الوسيلة تنال وهي لغير تستاهل، إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى.
Dégg ko foofu bàyyi daa baax. Bàyyi Ñas nee na luhu ñeel na Seydina Muhammad al wasilatu maqaam bi ñu tuddee wasila. Du wasila bi de, maqaam bi ñu tuddee wasilatu tunal boo xam ne ko war a jot, dañ ko war a jot te jotaguñ ko, ki ko war a jot muy ndax sa war. Loolu la ngay firi barke bàyyi li la ngay firi. Maa ngi ñëw. Luhu ñeel ñu dal Muhammad al wasilatu maqaama wasila tunal boo xam ne dañ ko war a jot. Wixii moom maqaam boobu tustaxal dafay jomb li xëy ci kenn ku dul moom, day jomb ci kenn ku dul sa képp koo dégg dama diw mooy sa wasila ni ko mbëllee. Loolu ma xewi na, xewi na, xewi na.
Mooy sama wasila, moo xewi na gars yi, xewi na. Diw mooy sama wasila, moo yonent bi rek mooy wasila.
لا وسيلة تنال وهي لخير تستاهل إذ كان سيد الرجال وهو الصفي المصطفى.
Waa gars yi lii neex na. Bàyyi may leer. Lahu wasilatu tunal wa hiya li xayrin tustaxal. Kay lay nekk nag, kay lay nekk wasila bi, xam nga kañ lay ñëw. Iskaana sayyid rijal, bu nee ba sang góor yi wàcc. Bu wàcc.
Allahu akbar.
Wallahi
Boobu maanaam Isa.
Isa kaana su wàccee bu nekk bu wàcc wàcc wàccee comme naa ko Isa kaana sayyid rijal.
Comme Isa Dia.
Comme Isa jaa nasrullahi. Bàyyi wax de, man waxuma de. Iskaana sayyid rijal. Léegi nag kuy rijal lu boo yëpp benn góor a fa am. Kan la? La des ay jigéen lañ. Wilaay yëpp benn góor a fa am. Kan la? La des ay jigéen lañ. Xilaaf benn góor a fa am. Kan la? La des ay jigéen lañ. Ñetti góor ñi nag. Ka leen di wër. Istakana sayyid rijal. Ah.
لا الوسيلة تنال وهي لغير تستحل إذ كان سيد الرجال هو الصفي المصطفى.
Non, lii rafet na, lii rafet na. Lahu waslatu tunal. Xañu fi. Loo ñeel yonent Yàlla Muhammad al waslatu maqaam bi ñu tuddee wasla la tunal boo xam ne nga war a jot. Waxi moom maqaam boobu tustaxal dafay jëmale xëy ci kudu moom. Kay iskaana sayyid rijaal saa bu demee ba si fa nga góor yi wàcc. Waxuwa kooku na nga may wàcc foofu nag sama góor ñi. Ah, kooku nag astafiyul Mustafa, kooku moom kenn kese mooy safiyu bi te mooy al Mustafa.
Wallaay sang bi leeral lii dafa
Voilà.
Iskaana Isa kaan.
Isa kaana sayyid rijaal. Moo tax Baye Niass waaye dafa judd rek bàyyi wéy ko jur, bàyyi wéy ko benn wéy ne ko juróom-ñett. Bàyyi waaye dafa judd rek bàyyi mën a wéy. Gis nga ba juddu wutoon bàyyi du wéy, dafa judd ci biir bàyyi denc lii bi di ko nax di bambane ay xaju ba tega yëguñ ko. Ay bàyyi wax na ko bu yàgg de, waxul ne yéen bu fekkee dañoo réer waa ji mën naa ko denc. Ah, fay noo waaw jeex na, moo ko denc bu yàgg di ko bambane. Fama maa taanif fa damiru forsul damiru damir. Fama maa taanif saa yoo ma gisee man bàyyi rek sama damir moo rasul sa.
Leer na de baaba.
Léegi nag waa ji bii ñëw ci bàyyi lii génnee moo tax la in xaaba ankum sal habib fay noo ko ngeen a xool bi qalbi man bàyyi maa ko denc, sama xol laa ko denc, di ko bàmbaane, di ko bàmbaane, jël ko ci booto boole ko bàyyi dem bi lay boole ko yaay dem xilaaf ñu xëmb ko mu koy bàmbaane woon sama mais mu ne ko cëw génne ko bi bay ñu tëlkin nag daa ne ko Muhammadu humdati Muhammadu wasari ana tufayliwu bam ni musamma.
محمد عمدتي محمد وزري أنا طفيلي وابني مسمى.
Lii benn misi point la, maa ngi tunal loxo wasaltu tunal.
له الوسيلة تنال وهي لغير تستهل إذ كان سيد الرجال وهو الصفي المصطفى.
Côté wii bi
يا ربنا صل على رب البرهان من فاق حسنا وهلا من قد أجاب ببلا يوم ألست مختفى
allahu akbar. Ñëwoon na ci juddu gi, juddu gi laa soxla, juddu gi.
بمولد الهادي البشير سبقي الصغير والكبير رحما لصاحب النكير أو حاسد قد حنفا.
Waaw. Waaw. Dégg leen Baye Niass may wax. Bi muy di haadi basir bi Foofu ne bu ñëwee man maay saqee, man maay bàyyi jiitu, ma raw nag man ashakir wal kabir, raw ndaw ñi. Loolu yërmande la. Xam nga da ngaa ne ma raw mag mi, raw ndaw ñi. Mag mi dégg arab bi benn mag la. Yéen wax naa mag ñi rek, waaye mag mi ak xale bi déedéet, waaye mag mi ak xale bi. Yonent yi ay mag lañ, seen mag mooy dal Muhammad, koy mag mi. Léegi nag foofu nag xale lañ. Ah, ñeme leen ko de, yëg ñeme ko xaqiqa de. Man ne ko ma ñeme ñeme Yàlla. Waaw waaw. Bii uraji min doon soqil ifki wala ma ko yuxtafa.
به أرجي ملكي رقاب أولي السرك من دون سوق الإفك ولا بمكر يختفى.
Waaw. Ndeysaan mu ne bii ci dal Muhammad uraji laa njotto man bàyyi milki sama nguur gi fa may matee ma toog ci rek ba uli shirki si fa daw ba wër si fa daw ba wër man bàyyi ma bool soo.
به أرجي كوني قطبا لهذا القرن سلطان أهل الفن أغفو ملاذا صرفا.
Gis nga aljana dafa war a neex. Xam nga dafa am jamono ngeen baal ma ay jamono ca gannaaw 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 dama toog biir Sandaga di dox ci mbedd yi ba léegi ma toog ma ne waa yow Yàlla, kër yu bëri yi amu ci benn kër yi, amu ci benn kër, oto yi dafa romb guddi bëccëg amu ci benn, jigéen ñi moo wax amu ci benn, doom yi amu ci benn, waaye Yàlla loo bëgg ci man damay fonto ah waaye na leer ah na leer laa wax. Cëm sa waay ne wax la muy de bi la wax ko moom barke Baye Niass. Cëm jërëjëf waaw ama war ma ko directement ma ne ko da nga am yëpp parce que man jaar naa fi moo tax. Tey nag am naa kër benn ngi ni maa ko moom nii bii maa ko moom maa ko ci pays Baye Niass. Ma ñëw kër Baye dëkk fa kër ci biir kër Baye. Soxna yaa ngi nii maa leen moom, doom yaa ngi ne ñii te nag ñii ay doom lañ nag ay bëri doom parce que Baye Niass. Toogal oto yaa ngi ne gaare ñu kukk rafet lool, ay 4x4 ay 8x8 sama ñàkk la. Moo tax gars yi léeg-léeg ñu ñëw xam nga bu njëkk gars yi di wax Sanga Njaay yi mi nga xam ne kënte oto gi la yor ma nekk la fa Yàlla. Léegi ñu dem yàgg Sanga Njaay am benn 8-8, am benn 8-8, amaat benn ba muy set ñu ne mbaa ki jeeb yaa mbaa yi. Ma ne mucc moo jafe, mucc moo jafe. Te bilaay gisu ko leen dara. Bilaay daa fa indi benn oto fii Sénégal kenn musu fi am. Bilaay wallaay ah ñun dañ dem Baye Niass. Ñun fekk amuñ avion duñ noppalu parce que Baye mooy avion moo tax te Baye ci lay war a wax après bi. Léegi maa ngi woon ci bihi urati milki riqaabu uli shirki min doon soqal ifki wala bi maka yuqtafa. Mais tey maa ngi bii urati kaw ni xutba.
به أرجي كوني قطبا لهذا القرن سلطان أهل الفن أغفو ملاذا صرفا.
Léegi nag ma ne gars yi dañ ne bàyyi xutbu la, man ma ne bàyyi du xutbu. Te fii bàyyi du moom xutbu la. Kon li leer na xala kon du xutbu. Daf ne li xaasa xar ni ci xarnu bii, ci xarnu bii su tax ñoo fan bii waaye man bàyyi li ma tax a jóg ak foo marasan saraf ma xeetu yu wéré bu jiitu ba mu rasul sam ca gannaaw xeetu ma sa baax loolu bàyyi moo tax bàyyi du ngay xeetu ji léegi ca óol xilaf naan nag gars yi li si karaka itisaasu dale fa ruux yi ngay xeeñtu waaji de bi gis mi ngay xeeñtu waaji de xay irut sa kaf na jàpp na ko. Isa sara xëyru layli surtout wa ruuxu nahaar min xalla yowman fa masir bayid.
إذا صار خير الناس سرت وراءه وإن عل يوما فالمصير بعيد.
Fii ma Point la woon du fi ba tax a jóg. Tey gàmmoo ci la gàmmoo ay Issa Sadio tey xëy na da koy lem fële tey ñu ci gàmmoo. Léegi nag Asim habibi Asim.
هزم حبيبي هزم مولد ذا المعزم.
Waaw. Waaw.
فإن من لم يكرم مولده فقد جفا.
Ay ndeysaan. Ay li neex na bàyyi te neex waay bàyyi neex waay bàyyi neex.
هزم حبيبي هزم مولد ذا المعزم.
Waaw.
فإن من لم يكرم مولده فقد جفا.
Non billahi si laa ilaha illa bàyyi ndax can bi xam nga mooy lan? Bàyyi mooy lem lem. Xam nga ndox moo Yàlla ndox moom ko neex la tuuti. Xam nga soow mu yënt bi moo dafay forox yenn saa yi. Xam nga sàngara moom léeg-léeg nga lu tuur waaye lem nag moom da ngay lekk dencaat ko du yàqu mukk nag. Te lem balaa mën a am yemb bi day jël mboolem garab àddina bi yëpp dana ko laal. Toog da muy lem bàyyi te bàyyi mooy lem. La ilaha illallah. Bàyyi ne asim màggalal habibi sama saf bi asim sal muhasami màggal ak Yàlla màggal moo gën. Fa inna man lam yukrim képp koo xam ne màggalu ko juddu Rasulullah sallam bàyyi mu ne faqat jafa. Yaa bisu bi mu ñëw nga ne ko cëm bàyyi ko wax de. Kon képp ku ne gàmmu bidaa la nii nga mel ci bàyyi ko wax te bàyyi wax dëgg la parce que bàyyi maasum la, bàyyi xaqiqa la, bàyyi mooy xaqiqatul xaqaayiq, bàyyi mooy xaqu bi, bàyyi mooy xaqu mooy xaqaayiq mooy nisab dëkkal seetin qabla taxar loolu du xaq du xaqu après kuntu hurufan asuran loolu day xaqaayiq fa waqaa mataqaama loolu nisab. Bàyyi mooy xaqu mooy xaqaayiq mooy nisab. Moo tax ma ne ko ne asim màggalal habibi sama soppe Cheikh Ibrahim asim màggalal moo du seen muhasimi juddu ki ñu màggal ki wa man lam yukrim képp koo xam ne màggaloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku xam kan la faqat jafa yaa ba yonent bi yaa ko bëccagal. Waaye ku sa baay yonent bi lu mu waxoon, yonent lu mu waxoon kenn ko mën a gën a yës bopp ani bi awla bi mooy min anfusihim. Waaye nag aswaajum ay jabaram suñu yaay lañ. Waaye yow kon ñu la sa baay léegi ñu jur la nag nga ne sama baay baax, sama baay moo set, sama baay daal moo mel nii. Waaye lii li ma si nekk sama baay taaru, sama baay mooy jantal, bëy dafa rafet, nopp yi dafa rëy, bakkan dafa guddoon, bëy dafa far, tuñ dafa ngande, moo tax su ñëpp te du njool du gàtt. Lii lu ci nekk sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi naan kon mooy wuy bi
هزم حبيبي هزم مولد ذا المهزم.
boobu romb ne ko demal waaw demal am waaw.
فإن من لم يكرم مولده فقد جفا.
Aha
ومن يعزمه ينل كرامة ولا يبل.
tey
إن كان جاهل هرل فإنه قد هلفا.
laa ilaha
ومن يعزمه ينل.
bàyyi nee na wa man yuhassibhu képp koo xam ne màggal nga juddu yonent Muhammad yéen da nga xam karaamata ay teraanga. Te yow bu boobaa nag yow mi xam lii, yow mi xam teraanga yu toll nii di lii kii amul kay ma nga ne di xiif day xiif ràgg di sa tee xam nga lu sol yenal wala yu balkon bu ko faale. Isra wala dul istaana jaahil inkaar inkaar jaahil asal kon ñett ma xam na ko de inkaar jaahil asal wala dafa nekk inkaar saay saay la weddikat la nekk jaahil ku réer la xasal mooy koo xam ne dafa judd yonent Muhammad waaw sa wér na waaye dafa xatal wér na waaye benn asal boobu day firi xatal day firi ak wér yi judd yonent bi waaw parce que ñoom judd la nekk moo tax. Kooku ne waxat xanaa dafa jeex. Waaye comme sama sang ñëw toog ma rus. C'est ça sama sang ñëw toog ma rus. Doomu Baye Niass toog sama jotaay toog ma rus.
Ma rus. Moom bàyyi ma rus. Ma rus. Jërë ngeen ñëpp, yéen Yàlla gërëm ñëpp. Barke Baye Niass Mbaye waaw gars yi.
غير المصطفى البدر مأرب وفي جائزات الغير ما لي مأرب. والكل منه الكل بطنا وظاهرا
Toog leen, toog leen, toog leen. Waa toog leen.
Nee na ngeen toog.
فبحر سواه ما لنا في مشرب.
Ku nekk toogal.
ومن نور الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب. فموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بذات الأمين فقربوا. صلاة لنا كل المقامات تجلب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة لنا بالمصطفى الجذب يصل. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب دوما تقرب. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله الداع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير الدار. البدر علينا يا الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أنت شمس، أنت بدر، نور فوق نور، أنت والله دعا لله الداع.
Alhamdulillah wa shukru lillah, fama bi ni'matin fa min Allah, wa ma tawfiqi illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel mbooloo mi